Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a gaawu 3 fan ci Ramadaan, muy weeru koor ci atum 1444 ci gàddaay Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 25 ci weeru mars ci atum 2023. 3 fan dafa bokk ci lim yu fàtt yi, kon tey ci gaaw bi rafetul. Gaaw bu nekk des cee tere ak waccandiku ku ca sangu wala ku ca fóot. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga defal ma ak njub ak ragal Yàlla ak fegu ak doylu. Allahumma inni as'aluka alhuda wattuqa wal afaafa wal ghina. Allahumma inni as'aluka alhuda wattuqa wal afaafa wal ghina. Xadiisu bis bi: yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na li teqale diggante sunu koor ak kooru ñooñ téere mooy lekk ci waxtu njël, maanaam xëdd. Xadis bi Muslim nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: faslu ma bayna siyaamina wa siyaami ahlil kitaab aklatu shahr. Rawahu Muslim. Waxtu julli yi: suba waxtam dana tàbbi 5h53, 5 waxtu yu tegal 53 simili. Tisbaar 13h40, 1 waxtu bu tegal 40 simili. Tàkkusaan 16h40, 4 waxtu yu tegal 40 simili. Timis 19h20, 7 waxtu yu tegal 20 simili. Gee 20h31, 8 waxtu yu tegal 31 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre dina wàññil benn simili. Soo ko féetee sowwu 27 kilomètre dina yokkal benn simili. Soo ko féetee gànnaar wala Saalum, 100 kilomètre dina yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7h10, 7 waxtu yu tegal 10 simili, di so 19h16, 7 waxtu yu tegal 16 simili. Waxtu jàpp wi, muy waxtu wi ñu bàyyi xëdd, 5 waxtu la yu tegal 45 simili, 5h45. Waxtu dog wi 7 waxtu yu tegal 20 simili, 19h20. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.